Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Patriote yi, Ousmane Sonko yàgg nañu yéem, yàgg naa def lu ñu yéem, mais ci moment bii ma toog nii, fi ma toog nii, toog di xalaat, di seetaan télé, di xool ba yàgg, ci laay soog a xam dëgg-dëgg nag génie politique Ousmane Sonko. Déglu leen ma bu baax, génie politique Ousmane Sonko nag. Man Yàlla may na ma ci politique, may na ma ci ay analyse ak di xalaat di wax, mais génie politique Ousmane Sonko, non, tey laa koy soog a nag vraiment, tey laay signé Ousmane Sonko, sumil ko sàpp. Déglu leen bu baax li ma leen di wax. Man tey laa ko sumil sàpp quoi. Tey laa xam ne Ousmane Sonko, ñi ñu fi doon wax yëpp nekk te mënuñoo politique, dañ doon caaxaan, dañ doon naxante ak Sénégalais, mais kii moo mën politique. RTS, CNRA génne na communiqué wax ni Diomaye Faye en tant que candidat, candidat yi rek ñoo war a jàll ci déclaration yi nga xam te ni mooy jàll RTS. Diomaye Faye du jàll, donc candidat bi du jàll, donc bloqué nañ ko. CNRA confirmé na ko, génne na communiqué bi léegi léegi ni bokk te ñoom sànq lañ koy soog a informé, te gars yi dem nañu enregistré, def lépp lépp lu ñu war a def. La moo tax Diomaye Faye du jàll, ma nga ca kaso ba ñu téye, te moom moo waroon génn def déclaration bi. Donc ñoom ñu ni du jàll. Donc loolu la loi bi wax. Loi bi nee na candidat président bi rek moo war a jàll, ki nekk candidat présidentiel bi kese moo war a jàll ci télé bi, wax, déclaré, def déclaration, moom la candidat, sinon keneen du jàll à sa place. Loi Sénégal moo ko wax. D'accord nañu, man d'accord naa. Ousmane Sonko loolu daf ko liir. Léegi Ousmane Sonko bu jàllul, kan mooy jàll? Habib Sy day jàll. Ousmane Sonko waxoon na ko, mu ni yeneen candidat yi nañ ñëw ànd ak candidat bi mu tànn, wala moom bu sañoon sax ñu maintenir seen candidature comme ça pour nga xamante ni télé RTS, Ousmane Sonko noonu la ko waxee, RTS dañ fay mën a jàll, am fa trois temps d'antenne wala quatre wala cinq, noonu la ko waxee woon. Donc tere nañ Diomaye du jàll parce que ñu ngi ko téye ci kaso bi, mais Habib Sy day jàll, day wax waxtu turu Diomaye, déclaré, wax li mu war a wax. Cheikh Tidiane Dièye day jàll, wax ci turu Diomaye, jaay Diomaye, wax li mu war a wax, te kenn mun ci dara, par force dañ leen di jàllale ñoom. Donc foofu laa xamee ni Ousmane Sonko fi muy xalaat, fi muy xalaatee ak ñun fi ñuy xalaatee du benn. Buñ teree Diomaye jàll, Habib Sy jàll, Cheikh Tidiane Dièye jàll. Donc bu ñuy jox candidat yépp 5 minutes, Ousmane Sonko, Diomaye Faye dina am 10 minutes. Te suba dinañ jox, dinañ teg ay meeting am. Moom déclaration bi mu war a def tey rek moo dul jàll. Suba ay meeting am dinañ jàll. Léegi meetingu Diomaye Faye dina jàll. Habib Sy li mu wax ci meetingu tay bi, bu ko RTS filmé dina jàll. La fa Cheikh Tidiane Dièye wax, bu ko RTS filmé dina jàll. Donc su boobaa Pastef rek dañuy am 15 minutes, Diomaye Faye day am 15 minutes temps d'antenne, yeneen pendant ce temps ñeneen ñi am 5 minutes, 5 minutes. Donc léegi laa toog rek ma ne mais attends, ma gis image yu Habib Sy à la télé, ma ne ok, donc bu ñu teree Diomaye, Habib Sy jàll, bu ñu teree Diomaye, Cheikh Tidiane Dièye jàll. Jarama Ousmane Sonko, xel du jariñ li dul xalaat.